Mais boobu dana woon da koy maye, mais xam naa ne maye bi tamit eggul ci xolam. Léegi mu dem di labat soxna si, daan ne ko soxna si ne ko yow ñeenti soxna nga, mu ne ko damay fase benn dugal la. Foofu la problème bi démarré. Léegi soxna si bu mu génnee ci biti keesu sëñ bi dem toog ci yeneen femmes yi, mooy suñu soxna yi, suñu ñun taalibe yi, suñu soxna yi nekk foofu rek, muy waxtaan ak ñoom nag naan leen sëñ bi de daf ma bëgg a takk, kontaan ci moom.
Waaw.
Bi mu koy wax jubluwu ci weer, mais da ci kontaan wax ci loolu. Ñu ne sëñ bi jigéen daan ne waaw sëñ bi nan lay takkee sëñ bi ak ñeenti soxna.
Ah ok.
Xale yi jigéen léegi nga xale bu jigéen bi daan na leen sëñ bi nee na day fase kenn dugal ma. Léegi nga kenn ci xale yu jigéen ñi ñaam ñaar nga bi ñu toogee ñu ne ah sëñ bi kon ndeke dafa soxla ñu ko jigéen day doxaan, kon ndeke mën na yooyu. Léegi nga ci la soxna Ayda ne kon xaaral ma piégé ko xool.
Aha.
Léegi bàyyi ba sëñ bi benn jour fekk boobu soxna Ayda mi ngi Dakar, ñibbisi na, nekkul Touba de, boobu jël na ay bagaasam ba ñibbisi. Sëñ bi musul séq ak moom, def naa ak sëñ bi ay at, xaw ma 5 at, xaw ma 6 at, sëñ bi musul si gis.
Soxna Ayda soxna sëñ bi la woon, soxna sëñ bi la woon.
Non, Ayda Dieng benn moodu moodu moo ko mooy boroom këram.
Ah ok, mooy audio yi ngeen dégg.
Taalibe sëñ bi la woon, mais da ko yebaloon ci kër gi mu nekk fa parce que moom nekkul Sénégal. Mais lam fa nekk yëpp sëñ bi musul séq ak moom mbiru ñàkk fayda moom, maanaam musu koo laal.
Ah. Aha.
Mais bi mu ñibbisee Dakar, dégg loolu xale yu jigéen ñi di ko waxtaanee ci mbirum sëñ bi, la ne moom xaaral mu piégé sëñ bi. Léegi daal di woo téléphone sëñ bi, daal ne ko man sëñ bi, mu ne waaw, mu ne ko man damaa namm sama jëkkër, xam nga jigéen rek ah am na fu muy waxee yow ne la damaa namm sama jëkkër nangam ak nangam kërëb kërëb man sama jëkkër.
Aha. Aha.
Léegi ci la ko sëñ bi duggee ci débat ne ko comme da nga nam nangam, man maa ngi fi. Cas bi foofu la démarré. Léegi ñoom ñaar ñuy waxtaan ci yooyu, muy envoyé vidéo lëf li sëñ bi tamit di ko envoyé, comprendre nga. Léegi ba affaire bi kalaate wu, ñu jàpp leen ñoom. Bi ñu leen jàppee ñoom, ndeke xale bu jigéen bi kooku Ayda moomu, benn xale bu jigéen rek la jot a envoyé vidéo moom ak vidéo yi benn xale bu jigéen.
Aha. Aha.
Léegi xale bu jigéen ba mu ko envoyé tamit dañ ko jàppale, mais kooku heureusement jotul envoyé keneen. Léegi ñu tëj leen 6 mois.
Mhm.
Man mii demoon naa doon leen seeti parce que ñun ñëpp a bokkoon kër gi, comprendre nga.
Mhm.
Parce que li tax mu metti woon ma mooy sëñ bi jàpp moo dama jàppoon ne sëñ bi waru leen a tëj parce que ay taalibeem lan, comprendre nga.
Mhm. Xam naa ne
Moo tax may dem di leen seeti.
aha.
Léegi nag boobu problème boobu baaxoon na, dama xamul nag ndax sëñ bi li doon nelaw ci moom moo yeew wala déet. Te sëñ bi waat na ci vidéo, waat na ci Yàlla ne moom musul maanaam mooy Yàlla, maanaam corporel moom amul. Appel yi sëñ bi la, sticker yi sëñ bi la, vidéo yi sëñ bi la, mais maanaam li sëñ bi waat ne moom musul mooy Yàlla, maanaam contact direct, loolu dëgg la. Waaw, kattante moom amul parce que kër gi dafa xat foofu, kattante mënu fa am, comprendre.
Mhm.
Léegi nii Marème mii moo ñëw 2023 ci kër sëñ ba Marème.
Mhm. Mhm.
Waaw, Marème moo ñëw 2023 kër sëñ bi ne day tasaat kër sëñ bi.
Waaw.
Léegi nag moom moo doon appel vidéo ak sëñ bi di wootanteeg moom.
Mais Marème moom lan la doon wut sëñ bi bi muy ñëw?
Voilà, looloo jaral laaj nag. Marème mii dafa jugoon, xam na ne sëñ bi dafa am feebaru jigéen. Xam nga jigéen ñi, xamoon ne jigéen ñi bu nga xam ne da ngaa bëgg jigéen, man mii chaque jour ñaata jigéen ñoo may wut, dama daanuwul rek, mais chaque jour xam na ne ñoom sëñ Bada dafa bëgg jigéen, dafa bëgg ay taat, dan may romb fii di.
Mhm.
Mais xam nga man dama muus, damay dawal sama science, def li ma bëgg a def, pare ci, comprendre nga, doo am trace. Waaw, mais xam nga sëñ bi xamul affaire nante yooyu, xamu ko. Moom ci affaire daara la xam, musul génn Touba, musul ñëw sax Ndakaaru, wax dëgg Yàlla, comprendre nga. Moo tax kii jóge fi mu jóge lal plan am, xam na ne comme taat aw taat wuree la yor, bu demee sëñ bi dana ko xemmeem. Waaw, bi mu demee nag sëñ bi tamit daal di koy xemmeem. Waaw, mu commencé wootanteeg moom, dugal appel, muy envoyé, sëñ bi di envoyé, noonu la kaa bi demee. Léegi nag lii am na ba pare. Waaw, mais sëñ bi moom nit ku baax la, teewul sëñ bi am na xam-xam, sëñ bi mën naa ñaan, yaa ngi may dégg.
Maam ci gàttal daal sëriñ bi da doon daa seqoon ak moom wàllum la amour. Da wuy ma wuy ma
Sëñ bi nit ku baax la, yor na daara Alxuraan. Sëñ bi ay taalibeem yam yor, taalibe yi duñu mooy Yàlla, man xam naa ci dara. Ay rakkam duñu sax mooy Yàlla, xamuñu jigéen.
bara wuy ma bara wuy ma bara wuy ma bara wuy ma wuy ma maam ndaw si ak sëriñ bi daa doon seq ak moom li nga xam ne mooy wàllum mbëggeel ci gàttal.
Waaw waaw waaw
Ndax man dégg naa audio bu sëñ bi naan ko li ma bëgg mooy takk la nga doon sama soxna.
waaw.
Sëñ bi moom da ko bëggoon a takk,
Mais kattan amul.
mais da ko bëggoon a takk lay laaj.
Waaw, non, sëñ moom noonu lay doxaanee. Xam nga même ay def même ku njëkk sax loolu la ko waxoon, dana ko damay rocci kenn dugal kenn. Loolu doxaan rek, xam nga góor moom buy doxaan lu lay wax, loolu moom du problème wala.
Waa léegi nag lii nag kon lii nag du kaa, man pour man du kaa, ndax xamul tax ma ne du kaa.
Waaw,
Yow mi bari da ngay doxaan,
bu baax maa ngi ci ak maa bëri ay jàpp.
man mii damay doxaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te tey ji booy doxaan sa gel bu nangoogul nag mën nga ko bañ a wax benn waxu caga, mën nga ko bañ a envoyé dara.
Waaw.
May bu xasee ba nangu moom da nga ko envoyé kër den wax waxi xaj.
Man fii laay toog di aj samay tànk ba ci kaw di appel vidéo. Man damay aj tànk yi ba ci kaw. Maa ngi nii fii ma toog nii la soluma dara, maa ngi nii. Man su may appel vidéo damay aj lépp, lépp laay wane. Mais damay xam ni may defee, dangay am sama bos, ma am sa bos. Bu coow li ne kur ma katt ndey affaire yi ma nit wax ji jeex. Mais man doo yor sama bos.
Man daal li ma mën a xam daal góor moom góor la mën a doon.
Sama bos moom doo ko yor yow kese.
Te jëmmi jigéen Yàllaa ñu boole ak moom, kenn mën dem ba sa morom.
Waaw. Dëgg la.
Amul kenn koo xam ne ni mën ngaa taxaw ne man mën na maa bàyyi jigéen définitivement, nga xam ne doo duxaan, doo takk, doo def dara. Ndax Yàllaa nu boole ak moom.
Dëgg la.
Comme Yàllaa nu boole ak moom nag mënuñoo ànd. Ñàkk doomu aadama nag matut.
Dëgg la.
Matut. Mën naa dal kii tey, ëllëg mën naa dal kee, mën naa dal kii, mën naa dal kii. Waaye nag li ëpp solo ci àdduna mooy ak moytu, am na solo ak moytu. Ak ñaaw njort.
Waaw. Waaw.
Ndax damaa dégg ñu naan fat ci ndab fataat ci ndab du xiif bëgg wann la. Man nag li ma jàppoon mooy audio ya, audio yu yàgg ya lañ génnee.
Waxtaan moom wax dëgg ca la.
Waaye nag bu dee audio yu bees la moom bada.
Waaw.
Bu dee audio yu bees la yoo xam ne am na. Wax dëgg Yàlla nag damaa jàpp ne sëñ bi jot na nag am ñu koy jege di wax ak moom.
Dëgg la, non, audio yu bees la moom. Man moom bu doon sama baay la, bu doon sama baay la sax damay taxaw wax
Bu fekkee ne tamit waaw, bu fekkee ne Yàlla daa dogal mu yor téléphone, bu fekkee Yàlla daa dogal mu yor téléphone boo xam ne WhatsApp la. Jot na am na ñu jege moom nangu téléphone WhatsApp bi jox ko téléphone simple.
Waaw. Ba tey ba loolu mën naa nekk.
Waaw, ñu nangu téléphone bi. Ne ko kat téléphone bi ko sëñ bi dañ ko bëgg nag, ndax comme bu fekkee xamul, xam nga tey jii da nga gis koo xam ne mag la, mais du xam li muy def, du xam fu muy teg tànkam, du xam.
Ba tey. Dafa xamul. Lëx sëñ bi yaa ko mag, sëñ bi yéen a maase.
Voilà. Léegi nag bu Yàlla dogalee loolu am, kon ni ñu def mooy nañ nangu téléphone ba, bu nangoo téléphone jox ko téléphone simple.
Waaw.
Al kooka la, amul appel vidéo, amul envoyé photo, amul envoyé dara.
Mais sëñ bi moom it kenn rawu ko quoi, vraiment tamit te moom it muy moom lu muy doyee ay pis yu bëri, c'est que sëñ bi sax dadul yor ay pis nag, loolu mooy problème bi. C'est que li nga wax nag moo ci nekk, il faut tamit gars yi dimbale ko.
Sëñ Bada.
Sëñ bi dimbale ko moom.
Sëñ Bada.
Waaleykum salaam daara ji.
Waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi ziar. Lëx, maa ngi lay ziar.
Daara daara
Gis nga
Nangu ziar daara ji naka mu.
na xaar ma jël. Daara, xaaral xaaral ma pare.
Sëñ Bada.
Delloo siyaare ku baax.
Waaw, Kabloof ñëwul, waaw.
Ok.
D'accord.
Ok, d'accord.
Waaw, sëñ Bada, maa ngi lay ziar. Sëñ Bada de, gis nga ndaw si, gis nga or yi mu takk, loolu la lekkee xaalis bi mu bëgg koo tuumaal sëriñ si.
Waaw, ñëwal, waaw.
Sëriñ si deful dara, dara la deful. Moom mii moo lekk xaalis bi bëgg koo tuumaal sëriñ si. Kon na sëriñ bi dem, mu dem ak moom yoon, na ko yóbbu yoon. Sëriñ bi nit kese la, li la wax rek mooy dëgg. Nañ nangu téléphone yi mu yore, téléphone nañ ko jox téléphone simple.
Modou, merci waay. Modou dem.
Waaw, mais ndaw si moom bandi la, ndaw si moom bandi la. Du mu def lu ne day tuumaal sëriñ si, da koy tuumaal rek, parce que li mu def li yëpp pour chantage ko mu fay xaalis moo tax mu dugg ci lii yëpp.
Waaw, yóbbaale. Dëgg la.
Waaye sëriñ bi defu ko dara, defu ko dara. Na génne audio yi moom.
Déedéet, amalu ko dara. Non, sax moom xaalis du problème moom. Moom xaalis moom du problème moom.
Ndaw si la de, lépp ndaw si la.
Waaw.
Te loo mën ci loo mën jëlal ko, defal ko live une semaine, defal ko live un mois sax.
Modou dem daara. Kii tama du ko buum ci réew mi yow. Kii waa koñom sax jot nañ ci vidéo bi. Yow na sa xol seet pour man Mara du Peuple rek loolu du problème. Mara du Peuple réew mi ñëpp a koy seetaan. Maanaam chaque jour même ñi abonné wul sax buñ xëyee dinañ ne Mara du Peuple lu mu waxati ci réew mi, loolu du problème. Loolu kay kii kabi na sa xol seet. Man am naa jot, man xëyuma gontu ma, fii laa toog ci kër gi.
Voilà.
Loolu na sa xol sedd. Kii dugg na Facebook, dugg na fépp. Man sama Facebook dafa am doole, macha Allah, compte bu rëy laa yor. Ñi may seetaan Facebook xam na ko, ay 2 millions de vues laay am Facebook. Du a caaxaan. Yor naa Facebook, yor naa Snap, compte yëpp yor naa ko, macha Allah, compte yëpp lay dugg.
Merci.
Dugg ci benn compte de. Daara ji nuyu naa la, naka mu sama du ko bu ci réew mi, parce que maa ngi ko doon jéem woo mais jotuma ko, dafa mel ni dafa changé puce xaw ma.
Merci.
Sëñ Bada.